Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Ni ñu koy defee chaque jour rek, noonu lañ koy defee, di wër mbër yi nga xamante ni ay yaakaaru làmb lañ. Booba léegi amuñu combat. Kenn ngi nii nag ku ngeen jàkkaarloo muy Ahmed Deme. Depuis combat am ak Bruce Lee ba léegi gisaatuñ ko mu wàcc ci terrain bi, waaye fekk nañ ko saal muy entraîné di waajal. Caaro lañ ko fekk nag ci ay mbokkam, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu suivre luttetv.com, ñu dem ci waxtaan bi. Ahmed Deme, maa ngi lay ziar.
Waa, alhamdulilah, damay sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi, di gërëm suma ñaari waajur, di ñaanal sama pap fa mu tëdd, Yàlla na gënal fi mu jóge, ñaanal sama yaay, suma sëriñ, Yàlla bàyyi ko suñ kanam, di nuyu sama soxna bu baax, di wax vraiment maa ngi gërëm téléspectateur Lutte TV yëpp. Vraiment di am mbégte nag si seet si bi nu seet si fii si saalu Cheikh Niang, vraiment di am mbégte bu baax a baax.
Di am mbégte bu baax a baax. Daaw bëre nga benn combat, mais balaa ñoo ñëw ci combat bi, dañ lay laaj sa palmarès. Ñaata combat nga bëreegoon?
Waaw, sama palmarès fi mu ne nii maa ngi toll si 18 combats. Waaw, bëri naa 18 combats, 3 défaites.
Trois défaites nga am.
Waaw, 3 défaites ak benn nul.
Kan ak kan moo la Kan ak kan moo la daan?
Malaw Seras moo ma daan, mbëru parcelle bi Moussa Dioum, ak Aline Seye 2.
Ak Alioune Seye 2. Trois défaites yooyu nga am.
3 défaites, waaw.
Am nga kon 14 victoire.
Yeah, am naa 14 victoire.
Comme ni ma ko laajee Tyson 2 rek, noonu laa koy laajee. Seen morom yi fi am ay 13 victoire ak ay 14 victoire, fi ñu toll, lan moo tax yéen toll leen foofu ba léegi?
Waaw, làmb la, làmb moo mel noonu, parce que làmb yaakaar naa ne ku ne xam na ni muy doxee, parce que léeg-léeg mën na ma wax ne taamu bi dafa bëri si promoteurs yi, parce que léegi ñoom xoolatuñ palmarès. Mën na maa ne dañuy xool chaque jour xale bi doog a jóg, bon, mën na leen a andil mobilisation bu doy waar, donte ñun dañuy mobiliser, mais ñoom chaque jour ñooy xool ki leen gën a mën a andil xaalis. Peut-être loolu moo xaw a sooxe làmb ji. Mais tey bu ñu doon suivre carrière mbër yi, bon, di leen tëggal, mën na maa ne chaque suñu combat ñun dañuy mobiliser bu baax a baax. Mais am na benn année boo xam te ni dañoo def benn année blanche, loolu moo nu gën a yeexal. Waaw, moment bi nga xam te ni mooy bi may bëree ak Bruce Lee, def naa benn année blanche boo xam te ni loolu mën na maa wax ne sama yoon daal xaw na maa yeexal tuuti.
Soo yoon loolu xaw na ko yeexal. Gis nañ tamit sa départ bi ngay soog a dugg ci làmb, bi nga commencé bëri ay grand combat. Ahmed Deme da doon bëre, bu ñëwee ambiance bi day bari. Bu ñëwee day mobiliser tamit, comme ni nga ko waxee, montre ba Iba Mar Diop, montre ba yaa ko doon feesal. Ñu dem ba benn instant ñu gis Ahmed Deme yokk poids bi. Lan moo waraloon nga yokk sa poids?
Ah, mais yokk poids bi moom mën na noo wax ne li naan tombé moo waral ay gaaf, parce que tey doon nañ bëree, boo xoolee suñu combat yi bëri ñoo ngi ko bëree ak benn poids boo xamante ni poids léger la. Xam nga ñu si am ay difficultés yoo xamante ni donte dinañ bëree di daan, mais day metti. Xam nga léegi nag ñu yokk poids bi si benn combat rek, xam nga Yàlla dogal ñu daanu si coow li bëri, mais nag amul problème, danoo reculer waat dem liggéeyaat.
Da ngaa affaire.
Parce que Comme ñëpp rek, comme ñëpp, parce que amul mbër bu xamante ni day entraîner te doo jël protéine. Mbër muy taxaw rek te jëloo protéine da ngay wax lu la neex. Jël nañ protéine, peut-être niñ ko jëlee xam nga moo xaw a ëpp, ñu yor benn volume bi, bon, ñu ñëw am si tolof tolof daanu, coow li bëri, loolu kese la, mais nekkul loo xamante ni lu garaaw la.
Ñaari combat yooyu nga ñàkk, sa diggante ak Alioune Seye ak sa diggante ak Moussa Dioum.
Waaw.
Ñu bari dañoo gis ni sóoraale dafa am looy sóoraale ci ñaari ñooñu moo tax ñu daan la.
Non, sama combat ak Alioune Seye bi ma koy bëre, boobu maa ngi si poids léger bi, xam nga boobu maa ngi si, xam nga rek ñëw ak war a daanu comme ni ñu koy waxee, xam nga. waa ji sàcc ma doole nax ma.
Mais combat bi
Noonu la demee.
Yombaloo combat bi.
Combat boobu non, yombalu ma ko. Sama combat bi ma yombaloon mooy bi ma paa bi daan rek.
Waaw.
Moussa Dioum.
Ah, Timbar Masi.
Timbal Masi ak màgget la ko xamante ni na la wóor ne rek bàyyi ma la de, boo demoon ba màgget xobi daa sax suñ ma la proposé ma jël la defal la bagage, man fayu rek.
Fayu, mais lan moo tax daanoo ko woon nga bàyyi ba mu daan la?
Waaw, mooy li ma la wax rek, boo xoolee boo seetaanee combat bi.
Nga koy tuddee màgget.
Non, màgget la, juumte la rek, fakkastalu ba daanu rek, moom daa fakkastal ba daan ma.
Kon boo leen tasewaatee?
Bu dajewaatee du ma ko may dara te du ma ko déglu sax, damay ñëw dox si kawam jàll.
Am na tamit leneen loo xamante ne gis nañ ko balaa ñu continuer ak yow ci say adversaire. Ñun écurie Thiaroye yëpp dafa nekk benn léegi, Thiaroye gëm sa bopp, Thiaroye sur Mer ak Thiaroye Cap Vert. Est-ce que mën ngaa dëggal lool?
Non, Caaroy géej mën na maa ne benn la ma sa doon, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yaa ngi dégg, Caaroy Cap-Vert, Caaroy géejoo, lépp benn la, loolu la ma sa doon. Peut-être ñun ñi ñooy wax rek Di wax ne écurie dafa bëri caare, dafa bëri caare, mais xol yëpp benn la. Ñun ñoo ngi suñu ruq di entraîné muy Caare Cap-Vert. Foofu lan débuté, foofu lan masane, mais Caare Cap-Vert ak Caare Géej ak Gëm sa Bopp lépp benn la.
Benn licence ngeen di bëre, mais est-ce que écurie yi benn la? Parce que dégg nañ
Waaye écurie yi nekkul benn, parce que ñun ñëpp bokk na ensemble di benn, nekk benn bërëb di entraîné. Ñun ñoo ngi côté Cap-Vert bi, mooy sunu côté di entraîné, waaye écurie bu mag bi ñoo ngi si beneen côté bi, bàyyi mu ñoon moo ngi si beneen côté bi. Mais teewul tamit ku am combat ñëpp dañuy dajaloo.
ñëpp dañuy dajaloo, mais est-ce que yow
Waa staff bi tamit yëpp benn la.
mais est-ce que yow bokk nga ak nit ñi xalaat ñi bëgg écurie Thiaroye yi nekk benn?
Waaw, ah kay, parce que waxtaan nañ si ak ay nit, buñ soñoon tamit day nekk benn, ñun ñëpp ñu nekk ensemble liggéey, parce que Thiaroye tamit lépp benn la. Lépp benn la, staff bi yëpp ñiy diriger fee ñooy diriger fii, lépp benn la. Peut-être xam nga rek si tur yi rek moo xaw a xaajaale affaire yi, Cap-Vert ak écurie Gëm sa Bopp ak écurie Thiaroye bu njëkk beeg yooyu.
Kenn koo xamante ni bokk ngeen écurie muy Reug Reug, mu am combat am digganteem ak Gris 2, fu ngeen toll ci wàccaay boobu?
Waaw rek sunu boy la, vraiment dañ koy ñaanal rek, di am mbégte bu baax si combat boobu, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Sunu rakk la, vraiment yéene nañ ko lu bëree bëri, ñoo ngi koy ñaanal combat bi, ñoo ngi koy préparé, dinañ jël lépp teg ko si yoon, lin fi ñu daan jaar ñeneen ñi rek ñu jaar fa Gris 2.
Mais est-ce que Gris 2 ak ñeneen ñi benn la ñi ngeen doon bëreel?
Non, Gris 2 moo gën a yomb daan, parce que def nañ suñu analyse, xool nañ moo gën a yomb daan ñeneen ñi, parce que mbër buy bouger la quoi.
Ñeneen ñan? Mais dafa am doole moo tax mu poussé.
Waaw, am na doole, mais tamit xale lay dajal, xale boo xamante ni macha Allah.
Gris 2 mag, Gris 2 mag la.
Le jour ji daal lépp dina leer incha Allah. Dañuy bañ a nekk fi xam nga rek di wax yenn secret yi.
Ah, man de Reug Reug dama ko laaj lan moo différence ban nga gis ci diggante Elton ak Reug Reug ak kii ak Gris 2, mu ni Gris 2 moo gën a njaxlaf.
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, Gris 2 mbër moo xamante ni day yëngatu la, kon donc moo gën a neex a daan mbër moo xamante ni danaan tekk rek benn luur moo xamante ni day taxaw benn place, bokkul ak luur buy yëngatu.
Dóor yi nag day dóor de.
Non, dóori du garaaw. Dóori du garaaw.
Ba xam fi loo xam affaire yi dañ la ko day génnaat de.
Dóori du garaaw saay. Dóori lu wax lu ma xam moo tax ma ne la nan yam foofu ba le jour si.
Buñ bëree ñoom ñaar,
Buñ bëree ah rek daan, rek daan.
buñ xeexee, kon Gris 2 amul sens ci combat boobu, ci combat bi.
Amul sens. Non, non.
Kon baax na, loolu say wax. Léegi dañ des ci yow rek. Gis nañ sa diggante ak doomu daaw ngeen toog ci benn plateau, seen combat bi dañ koy dox.
Waa combat bi Sambay production moom moo si doon wax. Mais xam nga rek man moom wax naa leen li ma leen wax, nee naa leen su ma soñoon da ngeen may jox kii di waa kees bi Modou Anta na ñëw nu bëre. Parce que tey man na maa ne man Brésil laa daan de. Brésil nga xam te ni ñaata combat la am, 22 combat, 22 victoire, moo fi ëpp ay victoire. Champion la bu xamante ni yaa may dégg, année yu mujj yi rek la tegle ay défaite, mais champion la, champion laa daan. Yaa may dégg, ki nga xamante ni mooy kii Modou Anta maa ko ëpp victoire, maa ko man maa ko dàq bëre, na ñëw nu bëre. Yaa ngi dégg, donte dama kaa laaj bu mu xool laaj bi, na ñëw nu bëre, danoo war a bëre. Yékini Junior, Papa Sow, yaa ngi dégg, ñooñu laa xam ne dama leen di ñaan sens. Waaw, ñooñu nañ ñëw nu bëre.
Garga am na combat, Garga am na combat.
Ñooñu nañ ñëw nu bëre. Mais ki nga xamante ni kii danoo war a bëre par force muy Modou Anta.
Modou Anta, Modou Anta soo bëree ak moom mbaa dina yomb ci yow?
Waaw,
Fii la mujjee de seen ruq bi.
sunu ruq bi non, dama koy defal bagage, loolu yarul sa wax.
Waaw,
Modou Anta na ñëw nu bëre
Modou Anta laa la wax.
par force, danoo war a bëre.
Soo leen bëree est-ce que mën nga ci moom dara? Ndaama bu fees dell di dóor.
Du ma taxaw ak moom sax.
Ah, foo teg loolu?
Modou Anta rek. Ah, fi ma ko teg mooy liggéey, xam sama bopp. Ku dul Modou Anta sax du ma taxaw ak moom. Sàkkamtuma la am moom Modou Anta.
Fan nga teg loolu? Da nga liggéey la.
Du dama koy laaj ndax damaa raw wala déet. Yaa ngi dégg, raw ma de, mais dama koy laaj ne moom rek moo fi des, parce que ñi ma doon laaj daanaka xaaj bi yëpp am nañ combat. Kon moom moo fi des, maa ngi moom na ñëw nu bëre. Ñeneen ñi dama leen di ñaan sens, muy Papa Sow ak Yékini Junior. Bu ñu ñëwee xayrun, mais bu ñu ñëwul Modou Anta par force dana war a bëre.
Bu dul Modou Anta kan nga war yaakaar?
Bu dul Modou Anta kan moo fi des keneen? Booy boobu lan ma doon proposé, doomu dango.
Doomu daangu.
Te fi mu ne nii daanaka bëri naa saison yi passé ay booy laa bëreel. Jël naa risque bëre ak ay ambulance, ay feu rouge, xam nga, ak extra extra ñeneen ak ñeneen. Kon donc su ma demee bay jëlaat booy day doon lu ko jar. Xam nga li ma la wax, parce que tamit toog fii di bëreeg booy rek loolu du sens quoi.
Gis nañ la daaw tamit ngay dëkkuwante ak waa Dóor Dóoraat ci stade bi.
Kan la si? Ah, kii Garga.
Garga nga doon dëkk ram mun la bëreel ak Ramdan.
Waa Garga laa doon dëkk. Mën a bëre rek lan daan. Garga kay daa yabaate rek.
Ah, Ramdan xale la gëj naa daanu de.
Moom non Ramdaan du ma moroom. Ramdaan classe Reug Reug sa du moroom. Ramdaan ay classe ay capitaine laa koy jox.
Capitaine man yow yaa Ramdan bis bu ngeen tasee da ngeen xeex.
Ah, capitaine men na. Ay ñoom Bamako, ay moroom ñoom Bamako la, mais du suñ classe.
Mu ñëwee
Moom Garga moom lim teel am combat la rek, mais maa ngi moom xam nga.
Mooy li ma la wax rek, ñoom ñooñu ñëpp maa leen ëpp ay victoire. Peut-être xam nga rek li làmb di doxee, dogalu yàlla, man it ku gëm yàlla laa, loolu kese la.
Sa combat ak Lac Rose, loo ci wax?
Lac Rose, non, Lac Rose Non, waxuma duñ bëre sax, mais du combat.
Wala du ngeen bëre?
Waxuma duñ bëre parce que tey fii tamit looy wax na leer. Ah, on sait jamais quoi. Waxuma du ma bëre ak moom, mais du combat pour le moment.
Pour man doo bëre ak moom sax ndax nee na.
Ndax lan?
Dafa am ay mbokk fii xam.
Am na, ah, dégg naa am na mbokk caare waaw.
Waaye yow bokkoo ci. Bu ngeen waree
Peut-être mu nekk sama mbokk.
Waaye su ngeen waree laale da ngeen di
Ah waaw, làmb la. C'est la sport.
Sa Thiès.
Voilà, combat yaa ngi noonu, ay Sa Thiès.
Ama neex wala doo bëre?
Non, ama neex moom.
Doo bëre ak lébu yi?
Ah, pourquoi pas duñ bëre. lébu yi Non, ah waaw, ba tey sans départ rek, déggoo li ma la man damay man déggoo li ma la.
Kon yow ama neex combat la. Ndax da nga ko jël wala doo ko jël laa wax. Buñ la proposé ama neex.
Non, sans départ si Malick Gueye Ciss mooy jël combat yi.
Malick
Malick Gueye Ciss moo taxaw nii, moom daal mooy jël combat yi.
Loo ci wax? Na waxal.
Déggoo li ma la, ku ma bokkal ndey ak baay sax bu ñëwoon nu proposé ko, bu jëlee ma jël.
Mënoon nangu ñu nangoo bëre ak doomu daangu ba pare ni doo bëre ak ama neex, parce que gisoon nañ leen sax ngeen di ay coalition yow ak moom ak fëggal.
Ama neex sama mbokk la.
Mais sport la.
Ama neex sama mbokk la, yaa may dégg. Ama neex daal nekk naa fii di laam-laamal, mais ñeneen ñi non, mbokk ma seeg kenn dara.
Tyson 2.
Tyson 2, yooyu yëpp ay combat la.
Si Tyson 2 moom da ngay wax nii rek waaye.
Yooyu yëpp ay combat la laala, mais dama ne la Modou Anta na ñëw nu bëri.
Moo la gënal daal yow, Modou Anta moo la gënal.
Modou Anta damaa war a jël par force.
Da nga bëgg dugg Thiès wala mu ñëw Dakar?
Damay dugg kees sax, dugg naa kees si ambulance. Te ku daan ambulance mu ne day bëre, xam nga day jël revanche bi, na jël revanche bi, ma duggaat kees.
Buñ
Boobu buñ ko tëggee kees sa baax na.
Loolu la bëggoon a laaj de, biir Thiès ñeme nga fa
Buñ ko tëggee kees sa baax na, man kay sa waay.
Xanaa da ngaa dugal Modou Anta ci ruq ba pare.
Non, xam nga loolu nag moo yàq affaire yi, loolu tax ñu bëri nangu wonoo laaj mbër. Tey boo laajee rek dañ naan daa da nga kaa préparé wala xam nga daa am foo ko dugal ak loolu. Non, ñun duñ genre mbër yooyu. Xam nga ñun yan genre mbër lan, gëm suñu entraînement, gëm suñu bopp, lépp ñu tekk nag si entraînement ak sport.
Léegi looy wax ak waa làmb, njabootu làmb ak waa Caaroy?
Waa làmb lu dul namm leen rek, namm naa waa làmb, waa Caaroy tamit namm nan ma, namm naa leen, parce que tey fu ma jaar rek danaa maan naka mu affaire yi fu ñu toll, fu ñu toll. Man nag pare naa, chaque jour maa ngi si entraînement yi, combat rek la ñuy xaar, supporters yi fën si club bi, xam nga sama staff bi chaque jour ñu réunion, xam nga ñoom Malick Gueye, ñoom Alaaji Kan, ah ñoom Mansour Diba, ñoom Baye Zal Ndiaye, gars yi ñoom ñëpp daal, ay ñoom Talibé Cheikh, chaque jour daal ñu toog waxtaan, xam nga gëm naa ne daal le retour de gladiateur dara du doy quoi.
Léegi looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di sant nag waa salle bi bu baax, ku mel ni Cheikh Niang, ah Pam Ngom, ah ñoom kii, ñoom Pap, xam nga vraiment aw ma seen fay daal, ndax ñun dañuy entraîné si salle bi ak xol bu nice, borom salle bi ubbil nu salle bi, duñ fay benn dërëm, xam nga loolu tamit mbégte la quoi. Di sant tamit sama boy bi nga xam te ni mooy Bamako, aw ma fayam, di sant Issa Marière, maa liggéey siis surtout moom xoolul lu ma am ak lu ma amul, chaque jour day yëkkati alalam, di yëkkati matériel am di ma jox. Kon donc man aw ma fayam, lu yàgg la, daanaka maa ngi moom ñoo sanc écurie Thiaroye Cap-Vert te ba léegi nii teggiwul tànkam. Kon donc dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal yoonam gën a leer, di gërëm nag waa Thiaroye supporters yi surtout, di wax nag promoteurs yi nañ ñëw écurie Thiaroye Cap-Vert, ñoom Treize Ndir ñoo ngi fa, ah ñoom Isbak, ah ñoom conteneur.
Ñaata combat ngeen am saison bi passé?
Saison bi passé su ma juum lay 5 combats xaw ma 6 daal.
Loolu est-ce que jaadu na?
Non, jaaduwul, chaque année ñoo doon jël 2 wala P, xam nga waaw, voilà, fan yi saison yi passé ñoo doon jël meilleur écurie, xam nga. Mais nag sant yàlla bu baax, di leen wax rek nañ ñëw sans production, na dugg Thiaroye, chaque jour ma wax ko, na dugg Thiaroye, dugg écurie Thiaroye Cap-Vert, booy yaa ngi fi, ñëw jàppale leen quoi. Vraiment am nañ mbégte bu baax a baax. Waaw, taalibe see tamit maa ngi koy sant bu baax, aw ma fayam ndax kuy sonn la. Issa Marière encore une fois, Bamako, maa liggéey 6, ah Cheikh Ñang borom salle bi, Pam Ngom, ah ak grand kii Pam Ñang, vraiment amuñu seen fay ndax dañuy xam nga ubbil nañu salle bi quoi. Grand Cheikh sa kaw sa kanam, jaajëf. Waa Lutte TV nag vraiment yéen it amuñu seen fay quoi, am nañ mbégte bu baax, yéen a ngi jàppale jeunes lutteurs yi, vraiment kontaan nan bu baax a baax.